Jaajëfatee, jaajëfatee sama gars yi, man la Mister Shake depuis Brooklyn, New York, ñëw tey wax leen ci Ousmane Tounkara. Tey la dem ci juge bi, tey la juge bi di xool ay mbiram, xool ndax Ousmane Tounkara dañ koy delloo Sénégal wala duñ ko delloo Sénégal. Waxoon naa leen gars yi ne Ousmane Tounkara kenn bàyyi ko. Am na ñu fi nekkoon fan yële di wax ne bàyyi nañ Ousmane Tounkara, bàyyi nañ Ousmane Tounkara. Mën na leen kenn bàyyi ko, ndax Amérique fii buñ la xasee jàpp, buñ la xasee ne ciix, am nga problème. Ousmane Tounkara mu ngi doon Hudson Center, benn centre boo xam ne New Jersey la nekk. Waa ICE ñi nga xam ne ñooy Immigration and Custom Enforcement, ñooy police immigration, ñooñu dañoo garaaw. Foo nekk mën nañ la loqati, te buñ la xasee jàpp, ñu ci bëri boo amul chance lool dañ lay delloo. Tounkara mi ngi ci guuta bu rëy. Tey nag gis nañu ne Sénégalais yi dem nañ fa en masse ngir jàppale ko, ngir avocat yi gis, juge bi gis ne kii am na ñu nekk ci ginnaawam. Mais loolu rek du doy, loolu rek du doy. Man waxoon naa leen pression bi Sénégal la waroon commencé, Sénégal la waroon commencé. Ngeen fexe ba Macky Sall ak gouvernement am ñu dindi seen plainte. Consul bi la ñu wax, ci lañ ciy tudd di wax consul bi gorom la moo ko boolee, loolu la ñu wax. Kon da ngeen waroon def pression Sénégal ba Macky Sall wax consul bi na dindi nu mu tuddati plainte bi. Mais même bu dindee plainte bi, est-ce que c'est pas trop tard pour Ousmane Tounkara? Ndax waa ICE amuñu caaxaan, buñ la xasee jàpp te yow amoo këyit, yàqu nga yaxeet. Ousmane Tounkara dañ ne ay këyitam dafa jeex. Loolu nag moo tax nit ñi jaaxle, parce que moom vidéo boobu mu génnee di wax ne moom dee na ba pare, dee na ba pare, te buy pare buy dem day yóbbaale Macky Sall, day yóbbaale xaw ma kan ak kan ak kan. Loolu ba mu ko waxee man xaw na ma jaaxal. Dee naa ba pare, est-ce que loolu mooy sama këyit yàqu na, dëkk bi dootuma fa des, yàgg-yàgg dañ may génne? Li tax nag xëy na bosam wute ak bu Assane Diouf mooy ne Assane Diouf bañ koy jàpp soxlawuloon sax muy dem ci juge, parce que boobu dafa jeexaloon, amoon na lu ñuy tuddee deportation order, maanaam ordre de déportation amoon na ko. Mais Ousmane Tounkara mii dafa mel ne amagul deportation order, ndax juge bi mu ngi koy entendre. Kon moom day xeex kaam. Xeex kaa bi nag du ne da ngay ñëw rek tey juge bi jàpp la ne la dañ lay génne. Comme mi ngi wax ak juge, loolu mën nañ ci am ci yaakaar ne dina fi toogaat lu bon bon at, ndax fii Amérique du comme France. France mën ngay dox ci mbedd bi, ñu jàpp la, laaj la sa kayit, amoo kayit, noonu lañ lay taxañee yóbbu la, duñ la sax bàyyi nga dem sa kër jël ay bagages, noonu lay taxañee dugal ci avion, quelques jours après ñu yóbbu la. Mais Amérique dafa am loi. Kon Ousmane Tounkara fi mu nekk nii chance boobu la am, bu amee ay avocat nit ñi du ko xeexal. Mais nag dinaa la wax benn affaire: bu fekkee ne lépp mi ngi ci dépendre ci bu fekkee ne Ousmane Tounkara defuloon dara avant lii. Waaye bu fekkee dafa am lu ñuy wax record, maanaam casier judiciaire, parce que am na ñu ñuy tudd jox ne Ousmane Tounkara mës nañ ko porter plainte ci ay oto, affaire njuug njaaj mu am ci ay oto yoo xam ne dafa njuug njaaj, xaw ma dëgg nag wala du dëgg. Bu dee dafa am record, moom affaire am day yàqul, day yàqul lu bëri bëri bëri, surtout que temps yi affaire immigration bi dafa gën a bon, ndax mexicains yi ñu ngi dugg ci frontière bi lu bëri. Fi mu nekk nii waa immigration dañoo déborder. Kon képp ku ñu mën a génn dinañ la génne. Ñun li ñuy wax rek mooy Ousmane Tounkara bu ñu koy jàppale mooy ni ngeen defal Guy Marius Sagna, noonu ngeen ko war a defal. Da ngeen ko war a ketal, jàpp leen ne kii soxla na xaalis. Waaw, mais ñu bëri dañ fiy toog naan non dafa am xaalis ak dugg na fii génn fii, loolu wóorul kenn. Bu fekkee ni ko yóbbu Sénégal, li ngeen war a fexe mooy ba Macky Sall bu mu ko jàpp ne da koy yóbbu Rebeuss wala da koy yóbbu Cap Manuel, bu leen nangu loolu. Waaw, nit ki tak du xeexal, du leen xeexal, xeexal ba fii ñu dàq ko mu jóge Amérique. Jóge Amérique gaa moom dara nekku ci, ndax Assane Diouf ngi nii tey jóge na Amérique, gis ngeen ko tey sëñ Mountakha ngi nii di ko recevoir, mën na fa jóge affaire am baax. Tounkara tamit bu demee Sénégal mën na fa jóge affaire am baax, mais day fekk ñu ketal ko, jox ko xaalis, nga xam ne bu boobaa bu ñëwee Sénégal dina am fu mu nekk, dina mën a yónnee famille am. Ñun loolu la ñuy wax, mais en tout cas ñun leen di wax rek mooy ne fii moom bu ñu la xasee jàpp moom yàqu nga. Amérique moom bu ñu la xasee jàpp pour nga génn ci dafay metti trop trop trop. Il faut nga am avocat yu baax, nga am xaalis, mais yàgg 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 am na nu muy demee. Surtout nag bu fekkee da nga am casier judiciaire, am na nu muy demee, gars yi dañ lay génne, surtout nag ñu taqal la ci affaire terrorisme. Ndax Ousmane Tounkara li ko rey mooy vidéo yi mu génn, moom dafa assumé, moom dafa ne man maa wax, Man dee naa ba pare. Moom nee na dee na ba pare, waaye buy dem day yóbbaale Macky Sall. Dafa mel ne tuddaale na ci Diome, dafa mel ne tuddaale ne Yakham Mbaye ak ñeneen ñeneen. Nee na leen yéen dañ leen di faat, dañ leen di boom. Noonu la doon waxee. Loolu nag bu ko juge bi déggee, surtout ak li amoon fii septembre, le 11 septembre 2001, 9/11, lu fi amoon moo tax affaire terrorisme ñoom duñ ko fooye. Waaw gars yi, dama leen di wax rek li am, waaye daal ñun li ci mënta am mooy na ngeen ko ñaanal. Mais ni Sénégalais yi demee tey bëri fa, loolu rafet na. Mais li gën a rafet mooy bu ñëwee Sénégal, fexe leen ba bu ko Macky Sall wala gouvernement bi wala Antoine Diome wala ku munti doon ministre de la justice, fexe leen ba buñ leen jàpp Tounkara daal di ko dugal ci kaso bi. Te bu ñëwee Sénégal, nañu cotiser xaalis jox ko. Loolu daal moo ko ci génne. Comme ni ngeen cotiser Guy Marius Sagna jëndal ko oto, noonu ngeen defal Tounkara. Jaajëf gars yi, bi réaction bu gàtt la rek. Like leen, partagé leen. Mister Shake ngeen di am foofu.